Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan. Boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Léegi nit ku baax ku fi ñëw ngir danaa ko diaspora waxal ci suba ba léegi.
Demal, demal. Ah, ñëpp laa jël.
Yaa ngi si réseau yi, sa voix bee ngi si réseau yi, waaye loolu
Tëjal.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax baax. Ku ne ñëwal na ci suba ba léegi, kum séqal yëf yi rek ñëwal na ko ci suba ba léegi. Ay xaritam, kilifa goo mën a dégg ci réew mi rek ñëwal na ko. Kilifa sëriñ, taalibe Sëriñ Tuubaa yi, njabootu Seexu Xaadim, njabootu Tiwaawan bi, ñëpp ñëw na. Waaye sa tubaarkaale ñaar ñii ñëw, bi ñu ñëwee ànd ak seen ndey jee toog, sa tubaarkaale dinaa ci wax, dinaa ci mën a participer, ndax barki dee moo njaay ca jooja kolew li Girif miy def ñoom ñaar seen diggante, looloo gën jaamu Yàlla. Waaye ñu ay jigéen yoo xam ne ci réew mi, xam seen bopp ci réew mi, nangoo liggéey ci réew mi, marqué seen empreinte ci biir réew mi, fexe ba lépp la ñuy def ci réew mi rek ci lu baax, dina leen ci woo ngeen ñëw participer. Fan Njaay mii moom, maa moom dañoo bokk dëkk Touba. Jomaay tey du ko nee, du ko nee woon kenn ku ci nekk dëkk ba nga nekk ñibbi fa. Maa ngi moomay bokk kaaram ak ndayam ji toog ak maam Bousso. Jomaay tey du waxoon kenn ku ci nekk région ba nga dëkk ñibbi fa, maa ngi moomay bokk kaar dem Bawal. Waaye muy nit ku baax, muy nit ku dal, muy nit ku yaru, muy nit ku bëri kersa, muy nit ku présentable, muy nit koo xam ni mën naa wax ci moom lu baree baree bari. Man ak moom Touba la, du tey Ndakaaru boole wuñu, Touba la. Jàng alxuraan lool, daawul sigg xool doomu aadama, am kersa, du lay xool di lam sa libatam, du lay xool di sëgg. Tey ba tey looloo nekk ci moom. Ndax Olof Njaay nee na du sa ndey wàccee ni mbott, doomam yéeg ni gileem. Du sa ndey yéegee ni gileem, doomam wàcc ni mbott. Barki demoo Njaay sa anniversaire ndey lam ko defal travers du monde, ñëpp gis nañ ko. Juddu bu rëy ndey ak bàyyi nag, waaye fulla ak fayda boroom jom day dara jee bàyyi jikko jikko la yëpp doo ko déggee. Dangaa déggal sa ndey, moo tax loo am jomb la. Fi nit ñi rawantee nag, ci waajur yi lañ rawantee. Koroog la nga defal sa ndey, ku ne bëggoon naa defal noonu ndeyam, waaye Yàlla daa bind te yemalewul. Ñu ngi lay siyaar bu baax di la sant. Waaye bébé Binta mii du dikkee liñ mën a wax Fatou Ndiaye mii ci lu baax, bébé Binta mii mën na koo dégg ci lu baax, na xëtee mbokkum pitax. Saa buñ nee Fatou Ndiaye ci réew mi, dina ni bébé Binta ci réew mi, daal di Kiné Ndiaye Rose ci réew mi. Ngeen ànd nag, ànd saxaaba ya di ànd te jëwante woo leen, di ànd di kaf di reetaan. Barki dee moo Njaay ca jooju koloor lañ leen gis yéen ñëpp ngeen kaf fooree. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ma xam ci yow personnalité, xam ci yow dignité, xam ci yow fayda, xam ci yow nangoo liggéey. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaye Girif mii ngeen ñëwal sa tubaarkàlla ci soobalee ku fi ñëw ci lu baax rek nee na ma santal ma leen. Sànq ba léegi yéen a ngi woote di laaj kër gi fu mu toll, yónnee ma localisation bi. Te nit ku ko xeebal bi sax rek yaay booy xeeb nga ko. Nit ku ko xeebal bi sax xeeb nga ko. Boobu ba léegi maa ngi naan bébé Rose mii, man gisaguma Fatou Ndiaye, gisaguma bébé Binta, gisaguma wu maam gisu. Ñu ne ma ñu ngi ci yoon wi ñëw. Moo tax bi ngeen woote ak bi ngeen ñëwee sama xel dafa dal, rawatina ngeen ànd ak seen ndey jii. Suñu xol seet na bu baax, kontaan na. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen xéewal, yokk seen xéewal. Yaay booy ñëwal, am nga ci kàddu.
Xam nga diaspora lu ma ciy duggee.
Ñëwal.
Xale yi bu ñëwee toog rek la sama xel daal.
Dëgg la.
Li ma wax léegi giri.
Dëgg la.
Ku fi ñëw sa jikkoo ku fi indi.
Dëgg la.
Waaye Yàlla suñ borom bi def hasard, hasard amul.
Dëgg la.
Xale yu baax yi la Yàlla booleel.
Dëgg la.
Am kilifa tax bi ñuy ñëw ñu ànd ak seen yaay.
Dëgg laay dëgg.
Fatou rafet doyul, da ngay baax dollu ci. Dama ni am kilifa gën ñàkk ko ci miim réew. Man dégg naa seen mbaax bu yàgg. Waaye Macha Allah, macha Allah, laf cat, yal na Yàlla saxal ànd.
Laay dëgg.
Jërëjëf. Rafet rafet jikko ko gën ñaar yëpp la dal. Man nga lu baax lool lool lool, mën a jëf lu baax lool ci miim réew, moo tax li dal. Ana bébé Binta sama tooma. Tubaar fakkal la, macha Allah, sañ sa bi ngeen di xew moo dem tuuti foofu dara ba yàq yóbbu la doo ko def.
Billaay dëgg la yaay.
Nga wuy si jëmm ji.
Billaay dëgg la.
Baax lool, man lu baax, tekki dara ci réew mi, ngeen ñëw toog seen toogaay bu rafet bii, nee nan lu leen wax ci lu baax doy.
Billaay.
Bébé Binta, man Binta laa tudd, yaay sama tooma.
Billaay dëgg
nga ne tuuti ngeen ànd ak seen yaay ju jong ma ji, man lu baax, rafet jikko, def balaa ñëw ni maa yaay xale yi. Waaye ba nga nekkee yaay xale yi dangaa ñëw wuy si, ñëw si sa càmmiñ te mu rafet te dara ñaawul. Yal na leen Yàlla fay yiw. Tubaar fakkal la, macha Allah, Girif kontaan na, xolam set na, waaye kenn du yow.
Billaay dëgg la.
Voilà le grand monsieur.
Oh.
Girif yaa rafet jikko.
Ndeysaan.
Girif yaa bëgg sa nawle. Girif yaa mën a tere sa nawle. Loo am tey rek mën ngaa am ko. Xam nga lu waral lool? Man mbaay de, wóor na Yàlla, wóor yonent bi, ma woon ba mu ko jàkka moom. Foo ma gis teral ma sa wërsëg, foo ma gis sagal ma, kaf fooree ak Jox ma sama cër.
Maa seen géwél. Maa seen géwél.
Sa jàmm. Kontaan nan kon, Yàlla Yàlla.
Waaye yaay booy, Girif mii daa am ay kàddu yoo xam ni da koo bëgg a sànni ci ñoom ñii di kàddu cant.
Waaw. Yaa ñàkk
Dama koo bëgg a jottali kàddu yi ndax sànq la ko bëggoon a wax.
Dëgg la.
Ma ne ko xaaral.
Dëgg la.
Waaw, man nag boo gisee sax man may wax.
Girif nee na doo gisee muy wax ci ñoom ñaar.
Damaa sonn nag, dama kaaw mënul wax ci kaw.
Nee na daa sonn ba kaawoo ndax kenn ku ne xam ne xew daa métti.
Dëgg la.
5 jours nelaw.
Nee na 5 jours rek nelawul.
Lépp rek pour bëggoon na sagal sama jabar.
Nee na lépp pour bëggoon sagal soxnaam.
Rek moo taxoon ma dugg, waaye man moom xew moom bëgguma.
Nee na rek loolu rek moo taxoon mu dugg ci, waaye moom bëggul xew.
Waaye li tax may wax mooy du sa xale yi, waaye kii toog nii.
Nee na li tax muy wax du sax xale yi, waaye seen ndey jii toog rek moo tax muy wax. Yaay Faatu.
Je crois bien c'est la première fois sax muy génn ci ay vidéo.
Nee na c'est la première fois sax ñu gis ko ci ay vidéo.
Li nit ñi umpale lu bari.
Nee na li nit ñi umpale lu bari.
Biir këram dama fay nekk 1 heure, 2 heures, 3 heures ba 4 heures.
Nee na biir këram dafay nekk 1 heure ba 4 heures.
Waaye suñu waxtaan yëpp.
Nee na seeni waxtaan yëpp.
Mooy Girif.
Mooy Girif.
Xoolal ma sama doom bi.
Xoolal ma sama doom ji Faat Njaay.
Kii Yàlla dafa dogal musuma affiché wu ak moom.
Nee na kii Faat Njaay, Yàlla daa dogal musu affiché sa digganteeg moom.
Waaye sama doom la.
Waaye Faat Njaay mii doomam la.
Ndax kii mën naa ko jàppee yaay.
Nee na kii mën na koo jàppe yaay, nee na mu jàppe ko moom mii Girif ab taawam.
Waaw, xam naa ne sax léegi xale bu ndaw la.
Nee na xam na ni sax xale bu ndaw la.
Waaw.
Cër la rek.
Lim ñuy magee bëriwul.
Nee na lim mage Girif mii sax bariwul ndeysaan.
Wala sax magum.
Wala sax màggu ko.
Ndax kii judduwul.
Ndax Faat Njaay mii, soxna Faat Njaay mii judduwul.
Bousso sax judduwul.
Buso sax judduwul.
Waaye moom dafa nekk nit koo xam ne dafa bëgg njaboot.
Waaye nee na moom seen ndey ji toog dafa nekk nit koo xam ne daa bëgg njaboot.
Kii bi muy débuté la ma ko dénk.
Nee na kii bi muy débuté la ko dénk Faat Njaay mii.
Waaye chaque jour dama koy wax, ma ne ko.
Waaye nee na chaque jour da koy wax mu ni ko.
Sa xel na dal.
Sa xel na dal ci soxna Faat Njaay mii toog.
Wallaahi xale bu baax.
Nee na wallaahi xale bu baax a ngi.
Man nag c'est la première fois sax wala deuxième fois may wax ci nit.
Nee na c'est la première fois wala deuxième fois muy wax ci doomu aadama.
Waaye li tax ma wax ci moom mooy.
Waaye nee na li tax mu wax soxna Faat Njaay mii.
Yaayam la.
Yaayam mii toog la.
Pour rek gën ko dalal xelam ci kanamu Sénégal.
Nee na nga gën a dalal sa xel ca kanamu Sénégalais yi.
Di wax ko ni Fatou bi ma koy dénk, na ma ko dénk woon ba léegi noonu la.
Nee na di la dalal sa xel di wax Fatou mii nañ ko dénk woon ba tey noonu rek noonu la mel.
Dëgg la de.
Moom nag ku baax la.
Nee na yow su ndey ji toog ku baax nga. Ku bëgg njabootam nga.
Ku respecté ay njaboot.
Ku respecté sa njaboot nga.
Moo tax muy daw lu bari.
Nee na moo tax ngay daw lu bari billaay.
En tout cas li ñu koy wax rek mooy.
Nee na lim lay wax rek moom Girif.
Yar bi nekk ci xale yi.
Yar bi ne ci xale yi.
Moo ko ci def.
Yaa ko def ci xale yi.
Na ko gën a yokk rek.
Na ko gën a yokk rek.
Te mu xam ne.
Te nga xam ne.
Réseaux sociaux.
Réseaux sociaux.
Daa doy waar.
Daa sensible, doy waar.
Waaye daal.
Waaye daal.
Fe fekk ni mu mel moom.
Nee na fii ak ni nga mel.
Changé wu ko.
Changé woo ko.
Xam naa ne kii du changé.
Gëm na ni soxna Faat Njaay mii du changé.
Man maam bu tamit du changé.
Soxna Maam Bousso mi ci yoon weet du changé.
Fi may daanele nag.
Nee na fi muy daanele moom Girif.
Mooy ñoom ñaar ñi.
Yéen ñaar ñii toog.
Wallaahi dañu bëgg.
Billaay dañoo bëggante, billaay gis nañ.
Waaw, man xam naa ci dara.
Nee na moom Girif mii xam ne ñoom ñaar seen diggante, seen bëggante, xam na ci dara.
Parfois day am Bébé Binta mooy xaw a doy waar.
Nee na parfois soxna Bébé Binta mii mooy xaw a doy waar.
Ndax moom ambiance lay topp ba mu
Neex moom ambiance lay topp ba bëgg.
Ba yow soo amul xel da nga yaakaar ne li muy def da lay naqare.
Nee na ba yow doo amul xel da ngay def li muy def da lay naqari.
Waaye wallaahi elle est extraordinaire.
Waaye wallaay extraordinaire.
Ku baax la.
Ku baax la.
Ku yaru.
Ku yaru.
Ku respecté
Ku respecté doomu aadama.
Te ku bëgg liggéey.
Te ku bëgg liggéey la.
Noonu la kii mel aussi.
Moom la kii mel, soxna Fatou.
Kiné tamit noonu la mel.
Soxna Kiné noonu la mel.
Te man loolu rek a tax mu bëgg ñu ànd.
Te nee na loolu rek a tax ngeen bëgg ngeen ànd.
Wallaahi suñu leen bàyyee ci nii.
Nee na suñ leen bàyyee ci nii.
Ngeen ànd ànd bu rafet.
Dinañ ànd ànd bu rafet.
Donc daal wax ji yëpp.
Nee na donc daal wax ji yëpp.
Yaay Fatou mii moo tax ma wax.
Yaayi Fatou mii moo tax mu wax ko.
Ndax dañuy waxtaan lu bari ci doomam.
Ndax dañuy waxtaan lu bari ci doomam.
Waaye daal na Sénégal yëpp xam.
Waaye daal na Sénégalais yëpp xam ni.
Kii sama doom la.
Kii soxna Fatou Ndiaye mii doomi Girif mii la.
Sama xarit la.
Nee na ab xaritam la.
Ku am fulla la.
Nee na te ku am fulla la, personnalité.
Wallaahi ku am fulla la.
Nee na wallaahi ku bari personnalité la ak comme fayda.
Su ma ko waxee rek, wax naa ko démb bi, ma ne ko.
Nee na wax na ko ko benn jour, mu ne ko.
Du ma toppee nit ndax visibilité.
Du ma toppi nit ndax visibilité.
Ndax 11 ans de réseau.
Ndax 11 ans de réseau la def.
Du ma toppee nit ndax xaalis.
Nee na du topp nit ndax xaalis.
Ndax Yàlla dogal na ne.
Ndax Yàlla dogal na ni.
Xaalis nangu liggéeyee tax.
Xaalis nangoo liggéey képp mooy tax nga am.
Man nangu naa ko.
Te yow mii nangu nga ko, yow mii Girif.
Moom daal li ma koy ñaanal mooy.
Nee na moom daal lim lay ñaanal mooy.
Yàlla na rëcc.
Yàlla na rëcc. Amin waay.
Moytu bu baax a baax.
Te nga maytu bu baax a baax a baax.
Di ko digal, di ko digal bébé.
Nee na di la ko digal, di ko digal Bébé bi daa ak Maam Bousso mi ci yoon wi.
Ak ki ne nga xam ne xarit seen xarit la.
Nee na ak soxna Kiné Ndiaye Rose mi nga xam ne seen xarita.
En tout cas ñoom ñeent ñëpp.
Nee na en tout cas yéen ñeent ñëpp.
Samay doom lañ.
Ay doomam ngeen.
Ay xale yu bu baax lañ.
Day xarit yu baax.
Diaspora.
Waaw, yaay booy.
Girif, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Amiin waay.
Fi nga daanele laa jëm.
Dëgg la.
Wax bu àndee jëf.
Dëgg la.
Ah, loolu dëgg la.
Dëgg la.
Fa Njaay mii nga dendal muy sa jarbaat.
Waaw.
Yaayam dénk la.
Dëgg la.
Tubaar fa kàlla macha Allah, nga mën a wax ci moom jëf ju rafet ji.
Dëgg la.
Noonu nga àndeek moom ànd bu rafet boobu.
Dëgg la.
Noonu nga koy digale lu rafet loolu.
Dëgg la.
Noonu nga tubaar fa kàlla macha Allah nga ko waxale lu rafet lii.
Dëgg la.
Waaye léegi wax ji daa ànd ak jëf.
Dëgg la.
Fa Njaay bu baax mi ànd ak ndeyam.
Waaw.
Ak xaritam Bébé Binta sama tooma bi.
Waaw.
Ñàkk ñaaw, elle est belle, elle est gentille.
Lakk Girif dama di géwalam ko seetaan sinabam si semaine bii saf naa ci saf ànd ak moom bis bi comme ça tubaarkàlla Fane Ndiaye mii du defee forte délégation ànd ak ndeyam di sel ji ñëw njukkal sil Girif Diouf.
Ah, defar na ma baax.
Du dikkee dinaa ci am lu ma ca mën a wax.
Dëgg la.
Ndax man ak moom dañoo yàgg ca Touba la. Mu yaru lool. Fane Ndiaye ku ko xamul rek ngay wax ci moom, waaye ku jëflanteeg moom, ku demalanteeg moom, dikkalanteeg moom, di nga ko naw, di nga ko fonk, di nga ko wekk, di nga ko respecté, ndax li ñu newee nit lépp mi ngi ci moom, macha Allah. Fonk nga sa bopp nag, yiir nga sa bopp, respecté nga sa bopp, bëgg nga sa bopp, ba ku ne bëgg a mel ni yow ci Sénégal. Duñ ko waxee, duñ ko waxul. Ku ne bëgg naa mel ni yow ci Sénégal, duñ ko waxee, duñ ko waxul, waaye ku wit xam sa bopp. Waaye nag di sant sa ndey ji toog toog, di ko sant bu baax, ndax li sama yaay mii wax rek, feccum liir du neexee nday jaatee ca mbagg.
Nday jaatee ca Mooma de.
Yow mii, Olof Njaay nee na la ki la gën ndey, gën la baay, gën la jabar, mënoo ko dàq ba jot.